Man maay nëbbatu, mais bu ma neexoon laa la wax, chaque instant Yàlla moo ma ko defal. Est-ce que comprendre?
Mais ren mun nañu am yaakaar gis la.
Bu ma gisee combat bu baax.
Boucar, ren yaakaar am nga yaakaar ñu gis booy.
Bu ma gisee combat bu baax, loolu la la tontu.
Waaw.
Mooy li ma doon wax à chaque fois rek. Taamu bi, delloo avance bi.
Ah.
Parce que aussi.
Waaw, mais li ma
ñëwaat parce que 5 ans aussi c'est pas.
Bare na.
C'est pas 5 jours.
Ah.
Si biir 5 ans yooyu tey ay mbër fële nañ si. Si biir 5 ans yooyu tey ay boy yu mel ni Boy Diop fële nañ fi. Ñu ngi doon dox combat mag moom sax, xaw ma ni mujjee.
Waaw.
Xam nga si biir 5 ans yooyu noonu tey am na ay boy yu fi tàkk, ay Ama bu Yara, ay Siteu bu Ngor, ay boy yoo xamante ne dalee leen si 5 ans yooyu.
Mais est-ce que mu ngi saf mbër?
Si lañ dugg. Non, muy saf mbër parce que champion la.
Ah.
Mën na bëree, am na fula, am na fayda, te ginnaaw raay la def. Pikine moom ku fay génn rek tey pour nga am
Mais est-ce que fit bi demul booy bi, est-ce que fit bi demul?
Waaw, mën na am na. Xam nga aussi mbër yi des fois dañuy ker.
Mais
am da ngay toll foo xamante ni des sa làmb.
Non, dafa ker de, wax nga dëgg de.
Waaw, parce que boo gisee lexam yi ak kanam gaam gi ni mu leeree nii, nga xam ne kii nii
booy bi dafa ker de.
Non, dégg Defal ndànk.
Non, léegi day tëj ma gars yi.
Nga xam ne kii gëj na contact.
Gëj na.
Dof.
Ah.
Dof du tiit, du jaaxle, xelam du teey, du wàccu. Beneen bi nag moom mbër correct moom Tyson moo ko def ci ñun, macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Dépassé na niveau boo xam ne nii dañuy dox ñu naan eh saa ay mbër la nga sol ay plastique tilim di xaabar xaabar yi. Non, dépassé nañ niveau boobu nag, Bokar.
Dëgg la.
Bokar, nu mu demee nii gars?
Est-ce que yaa ngi contact?
Waaw, maa ngi contact.
Te lex yii nii, est-ce que yaa ngi contact? Kii daa kii daa mel ni mu ngi lekk ay ginaar de, ay ginaar yu nooy li Adama Diouf naan ginaar yu nooy.
Non, sport Damay ragal Onde dafa mujjee glace.
Waaw.
Da mujjee glace.
Non, non, c'est vrai, non.
Tu as rien compris.
Ah.
Yow xanaa bi ngeen nekkee ay élèves daawoo leen jàng notre corps comprendre. Comprendre leen.
Notre corps Notre corps lan la?
Comprendre ñi comprendre ñu.
Mais wax ñu notre corps.
Non, ñii notre corps.
Waaw.
Waaw, bàyyi li ñu def mën def ko rek.
Déedéet.
Est-ce que bokkul ci mbër yi nax seen bopp?
Mais lu tuddee
Parce que man j'aurais préféré maanaam si 5 ans yi.
Waaw.
Nga dugg ci mbapat yi.
Ku la Maanaam ku la gis sax xam ne Onde certes bëriwul, mais mu ngi ci état de forme physique bu doy waar.
Mi ngi ci forme.
Musuma.
Zarko.
Bàyyi bàyyi ay musuma.
Zarko, non, may ma développé. Non, Zarko dafa jóge fii voyager.
Def 5 ans.
Def 5 ans, ñi naan 3 ans, xaw ma ñaata at.
Trois ans. 2 at.
Mais mu ngi doon entraîné parce que bi mu ñëwaatee contre Mbaye Guy gi sumee ko, nga xam ne kii andi na morphologie bu baax.
Yow xam nga man ban heure laay jóg entraînement?
Andi na physique bu doy waar.
Man 4 heures du matin laay jug dem entraînement.
Ba léegi nii.
Caaroy géej, poste Caaroy.
Ba léegi nii.
Comment di nga ko invité sama kër.
Waaw.
Nga laaj ko 4 heures du matin tous les jours. 4 heures ci ngoon daf may fekkaat géej. Déggoo li ma la wax, man at yi ma toog avant maa bëreeg Ada Fass, loolu la nit ñi doon.
Mais kii moom lay laaj ndax est-ce que yaa ngi contact?
Non, man bëre dafa nekk ci man.
Mais yaa ngi contact bëri.
Contact mooy lan?
Dem écurie ba di contact.
Sama secret du ma leen ko wax, mais daal man maa ngi ci sama bit, ndax ku wax lépp ñu xam sa lépp.
Xanaa dañ la daax écurie xam sa cosaan parce que Ah, mais doo entraîné.
Non, xam sama kër nga naan ma. Da nga.
Non, dañu non, instant bi xam nga lan la.
Mais waa ñëw xam mais yow da ngaa ñëw xam sa cosaan ba fekkoo ma fa.
Man sama Une fois.
Kan yow?
Waaw, damay Waaye dama fay ñëw, du la fekk yow.
Nga fa de. Waaw, yow
Waaw, léegi yaa ngi contact, léegi yaa ngi contact.
Waaw, maa ngi contact. Man bëre dafa nekk ci man, nee naa la man gëpp làmb ji waxuma la kii de. Pikine laa la wax, Pikine.
Ah.
Ñaari mbërë ma ci yéem ci bëre. Te ñee gars yi mën nañ maa ëpp doole.
Waaw.
Est-ce que comprendre wala ñu gën maa ngandee sax laa lay wax. Mais bu ma jàppante woon ak ñoom, yow mës ngaa toog ginnaaw raay boobu nga daj nga dégg Onde tapette la.
Déedéet.
Wala munul bëre.
Mais fit bi mun nañ ko jël sa fit.
Dof nga naan ma fit, yow dof du tiit, du jaaxle, xelam du teey, du waccu. Man may dof, nee naa la jàmme dof neexul, ayu dof neexul. Dof yow man Nañ ma jox combat baax.
Mais bëreetoo. Mais yaay rejeté.
Nañ ma jox Gora Sock.
Ca loolu moom du ma si tontu. Coach nee na Gora Sock moom moo ko waxal boppam de.
Waaw, mais Gora Sock du fekk koo xam ne ça Attends, attends, il faut être logique.
Kii ku ko rey lay bëgg de, xam nga démb.
Gora Sock tey fi mu toll.
Waaw.
Du ñëw fekk Onde le Fou bi nga xam ne ça fait 5 ans bëriwul.
Waaw.
Gora Sock maa ko ëpp coowu làmb.
Non, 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 calme-toi un peu. Xam nga mën nga ko ëpp coowu làmb. Mais par rapport sur le
Mais est-ce que xam nga bu ñu ko joxoon avance Gora Sock sax du ko jël.
Sur le plan sportif.
Seydina Mohamed Boucar, tu as rien compris.
Mais oui.
Mais Gora Sock.
Yow man ma demee bay dute ci waxuma la kii de, nit laa la wax, Gora Sock lan la ma ëppale ci làmb lan?
Am na jarbaatam Talfa koo xam ne nii si biir 5 ans yi Juddu na fi.
Est-ce que amul combat?
Non, am na combat, mais maanaam juddu na fi si 5 ans yooyu tey. Ba nekk fi mbër. Bay bëri ak Youssou Ndour bi bañ a bëri ak yow.
Yow.
Dama ne la juddu mbër. Juddu mbër, dama ne la juddu mbër.
Waaw.
Moo gën a gaaw alal ju lewul jamono jii ñu toll nii. Parce que non, juddu mbër. Mbër bu juddu nii rek siiw. Moo gën a gaaw Iba, man bi may siiw ak bi may kii boobu pour ñu teg la téléphone sax yombul. Yow gis nga na ma Laurent Ndiago ñaata combat la def, kan moo ko gën a siiw?
Laurent, avant moo bëre premier combat am Sénégal xam nañ ko. Mais xam nga lan la ñuy wax fi mu toll nii? Waxuñ bu fekkee ne dañuy wax ci moyen bi, ñu wax ci moyen bi. Talfa moomu muy wax.
Waaw.
Dañ kaa seeti, ñemewul bëreeg man avant moo bëreeg kii.
Non.
Ba ni Jaw Fara.
Non. Talfa du ragal de.
Boo bëggee ma jox la numéro Jaw Fara.
Talfa du ragal de.
Waaw, mais defal ndànk boo bëggee. Man du bu ma lay wax, dama lay wax ay tur, dama naan la Jaw Fara. Moo dem na seeti ko. Papa Sow téye na sama avance lu tolloog at di wër di def nii, mais man du ma bëreeg boo yi nga xam ne boo leen daanee dañ naan ax Onde war na laa daan, dina jeexal booy yi, parce que Zarko looloo ko dal ci booy. Zarko maa ngi moom bokkuñu but. Zarko daa am but bu muy doxee.
Yow ban bii ngay doxee?
Xam nga Zar dafa dem ba ci kaw, yàlla def mu demaat dellu. Zar découragé woon na ci làmb. Est-ce que comprendre nga? Mu dem tukki ñëwaat am lu mu comprendre. Est-ce que comprendre nga? Kon mu nekk ci te terewul Zarko li mu bëgg moom ñu ngi ko koy fay. Zarko li mu bëgg ñu fay ko, li ko jaral moom ñu ngi ko koy fay, mi ngi liggéey loolu ñëpp nangul ko ko.
Kon yow problème mu cachet moo la téye.
Cachet wala mbër moo xam ne bu may bëreeg moom duñ ne kan mooy kooku, parce que damaa jóge ci ay danger. Iba, man bi may ñëw laa la wax di bëre, kuñ ne woon kii nii dina daan kenn nit doo ko gëm. Yow gis nga ni ma tolloon.
Ma nga mel ni Balla Gaye 1.
Xam nga ni damaa ñafe sama life ba egsi fii, man kenn teguma loxo. Man bu ma mësaan di bëre ji di génn di dem sax, xam lan la ñuy wax? Dem leen daanu ji ñëwaat.
Mais ñun am nañu chance ren nga bëri yow nga takk sa ngemb.
Buñ ma fayee xaalis, man xaalis laay wut fi mu toll nii. Xaalis nañ ma fay.
Tey Fi mu toll nii tey ñoom kaw pour ne oli gën sa talifoor.
Non.
Parce que Weuz Diambar day di si moom.
Non, boo waxee lii, boo waxee lii dama lay jàppee ennemi masqué.
doole Weuz Diambar
laa jàppee ennemi masqué. Bul ma wax lii waaye, mais kës bul far waay.
Weuz Diambar
xam nga li jaaru, yow xam nga li jaaru, dañuy daje, demal ci commentaire Demal ci waaye.
yow Boy Dakar combat la. Yow Boy Dakar combat la.
Loolu ñooñu ñëpp ay champion lañ.
Waaw.
Ay Boy Dakar.
Waaw.
Oli Gens.
Mais Iba, est-ce que kii nekkal ennemi boppam?
Ah, moom bi ma waxee nee na ennemi masqué lañu.
Non, parce que xam nga
man kay yéen ñetti ñii tey damaa yaakaar ne maa maa ñëw.
xam nga Xam nga lan la. Maanaam ñun duñ la caresser dans le sens du poil, maanaam dañuy wax.
Dañu bëgg nga bëre.
Xam maanaam dañu bëgg a xam ne maanaam yow niveau bi nga tolloon si biir 5 ans yi.
Lu bari
yow da nga taxaw parce que bëre woo.
Yow yow xamoo ko taxaw de.
Gars yi dañ daw. Dañ bëre dañ dem.
Sa niveau wàcc na de.
Parce que bëre woo.
Yow xamoo ko taxaw de.
Non,
yow man amateur yi namm ma.
Mais sa niveau wàcc na.
Sa niveau
Yow amateur yi.
Li Bou Siteu di wax niveau am daay, mais yow sa niveau dafa wàcc.
Niveau wàccul.
Nee naa la xalum def laa, man amateur yi ñooy rek la damay dem stade, policiers yi, billaay wallaay taalaay. Iba, man du ma fen, barki alxuraan, ndax doof du fen, mais policiers yi ñoo may téye: mbër kañ ngay bëre? Du bu ma demee fi may liggéey, maire yeeg xale yu ndaw yeeg, man nit ñi ñoo bëgg ma bëre. Man bu ma doon bëre fi mu toll nii événement la, nit ñi ñoo may xaar.
Ondu.
Mais man dafa jot.
Mais
dafa jot.
Ondu Ondu Ondu.
Dafa tàng.
Sa niveau wàccul de, sa niveau wàccul de, maanaam sa niveau dafa taxaw parce que da nga bëree daan dafa maanaam da nga stagné.
Stagné.
Gars yi nag ñëw nañ bëri nañ Romb nañ la.
Puusoo paasoo.
Côté boobu foofu laa waxee ak yow.
May jële bëreeg Libidor. Libidor damaa daan.
Waaw.
Ma jóge fa bëreeg ñaas ñaas. Ñu bëre ba pare. Combat bi jeex, ma de am benn avertissement. Ñu jox ñaas ñaas victoire. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Terewul ci la ma sénégalais yi doon gën a réclamer.
Waaw.
Terewul bi ma toogee ay at, man nee naa la musuma toog at boo xam ne nii dama ciy bëre ñaari combat, ñetti combat, te ba nii may wax ak yow promoteur dafa may woo di wax ak man combat. Kon man damaa bokk ci làmb te damaa mën fomi. Gars yi dama leen a dàq fomi, Iba. Barki alxuraanu karim, gars yi dama leen a dàq fomi, sénégalais yi bëgg ma.
Kii mu ngi utal dun xaaf combat, pare nga pour dun xaaf?
Non.
Wala xamoo dun xaaf?
Non, dun xaaf mi feebar, nan laay bëre ak moom?
Ah, dun xaaf feebar.
Feebar.
Waay yow bàyyi.
Dun xaaf da non, déglu ma, xam nga man, non, déglu ma, xam nga nit boo ko bëggee, bu fekkee moom dafa bëgg dun xaaf, nu ko wutal ci ñi nga xam ne nii feebar nañ bay doog a wér.
Waaw. Yow feebaroo.
Dun xaaf dafa feebaroon fan yi, yàlla na ko yàlla defal jàmm, moom mu wér ci jàmm. Champion la, def na ci làmb loo xam ne nii man defuma ko fi.
Dëgg
Bëre naa ak ñoo xam ne nii bëréew ma bëréew ma ak ñoom.
Dëgg la.
Mais nag fi mu toll nii man du ma fi jël kenn ku feebar di ko rey, ñu naan Onde rey na nit.
Te bu rey dul xaaf.
Bugguma rey nit di ko gàddu. Fi mu toll nii nag ma wax ci mbër yu baax yi.
Mais Gora Sock mun na laa rey.
Kan moo mën a rey?
Ah, Gora xanaa.
Mais yow Iba, yow nawloo woo ma.
Ah, waxal lu tax nga ne naw loolu la.
Man lu tax may bëre Gora Sock? Lan la mën ci man? Gora Sock dafa daan mbër mu ma gën a dang man. Moom daf maa gën a dang moom ci wàllu boppam. Ay Jackson.
Jackson Junior men.
Ñooñu daa war a barki Seydina Mohamed maa leen mën, ay Gora Sock, ay Jackson.
Mais yow Jackson gisoo nu mu def sa copain sox ngay wax fi yow tamit.
Yow xanaa xamoo ni cin bokkul safin. Ñooñu samay doom lañ, maa leen tàggat.
Mais nga tàggat leen dem bale.
Non, waaw, mais loolooy àdduna.
Adduna du course de vitesse, course de fond.
Lu tax nga baleen?
Ma?
Lu tax nga baleen?
Non, loolu waxtaanu biir néeg la ko, bawuma leen de.
Ah si, yow jàppale nga Naaru Soga si combat bi?
Déedéet.
Soq jàppale woo ko si combat bi?
Déedéet.
Lan loolu moo waral loolu? Lan moo waral?
Man carrière solo laay dund.
Nekkatoo si benn écurie?
Non, xam sa cosaan laa nekk, mais carrière solo laay dund.
Coach, loolu moom dama lay bàyyi ak moom balaa mu mooy ne noonam laa.
Yii, carrière solo kay moom, je pense que ni moom tëj na wax ji sax. Yow tey, je pense que ni li ngay diwoo xeeñoo ko li waa ji waxoon. Tey il faut nga jëpp nga bàyyi xel dara mooy y a 5 ans en arrière champion nga woon, mais 5 ans ci kanam tey jii man yaakaaruma sax léegi yow bëgg nga di nga bëri en fait.
Non, mais que yaa am bëgg a génnee ci làmb ko.
De man non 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 non. Man
Non, dina da ngay bëre.
Xam nga yéen Yéen problème bi ngeen ma njëkk a indil ñaar la.
Non, non.
Benn, indi ngeen ma fi ndékkiwu ma. Ñaar, ngeen indi ma Sama kër meilleur ennemi ngeen ma indi bës.
Non, ndekki bi kay.
Man xamoon naa ni lii moo ma fi xaar.
Non, Beuz mu ngi la tegal ndekki li ci biti moom.
Waaye Bës amul jabar, amul dara, tëdd nelaw ba midi une heure mu xaar añ.
Waaw,
nga naan ma ay sama kër meilleur ennemi teg maa ñett ñoo xam ne man man moom ñaar ñii sax Boucar yàgg damaa sànni xeer man mun naa ko foogee grand bi maa ngi doon wax bëgg na ma wala bëgguma, mais yow sa bañ ma moo ma bett yow ndax da maa xam yow.
Beuz Beuz a ngi ñëw dugg de. Mais li dañuy liggéey.
War maa seedeel lu baax.
Non non, du question seet, dañu bëgg nga bëre.
Mais nga seedeel ma li ma xamal.
Non, da nga mën a bëre.
Lu tax waxoo ko boobu ba léegi? Nga topp ñaar ñii.
Man da nga mën a bëre.
Non.
Ma ne da nga mën a bëre.
Ondu Nit ñi waxuñ si ay qualité mënoo bëre wala doo mbër.
Waxuñu loolu, dañu bëgg nga bëre. Loolu waxatuñ ko, dañu bëgg nga bëre.
Say adversaire la ñuy wax, maanaam tey ñi nga xamante ne peut-être.
Mais boo ma nee wax tamit Boucar, yow xam nga làmb.
Waaw.
Da ngay dem ci àll bi.
Waaw.
Yow boo xoolee mbër rek xam nga mbër mi.
Xam nañ ne am nga ay Mën nga am nga ay qualité mbër.
xam nga ñi ñu war a bëreel. Non, da ngaa xam, mais bul Non non, bul am ay mbër ñëw di leen plaider ci sama kaw.
Déedéet, kenn non, déedéet, déedéet.
Non, si ba dafa am xam nga Boucar ñi ma fi waxal yëpp, Boucar séeréer la.
Waxal, waxal ñan la
Daa mën a sot, daa mën a far.
Déedéet, fii waxul
Kaw Gourdin, Kaw Gourdin du séeréer.
Non, mais déggoo li ma la wax, même but bi la rek. Boo déggee tey ñu naan rëg-rëg, mën nañoo wax du séeréer.
Waaw.
Mais mënoo koo génnee ci mbëru séeréer yi. Mbëru séeréer yi yóbbu lañ ko dara ci séeréer yi. Fépp fu séeréer yi di teg seen tànk dañ ko fay teg.
Dafa saf sap.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Mais yow dama ne la.
Waaw.
Yow da ngay dem ci àll bi.
Waaw.
Dem arène nationale. Yow làmb xam nga fenn dong laa la ci déggul nga génn Sénégal. Kon yow xam nga ñi ma war a bëreel. Te ñi nekk ci commentaire yi di wax ak di leneen jayuñu ma, ndax boo waxoon leneen loo xam ne nii jaaruwul dañ ciy.
Waaye léegi yow kan mooy sa adversaire potentiel à part Gora Seck?
Dama ne la.
Waxal.
Dama ne la.
Waaw.
Nga bind pour nga bind.
Waaw.
Jackson bëgg naa.
Du bëreeg yow.
Jackson du yow.
Jackson du bëreeg yow. Non, Jackson du bëreeg yow.
Waaw.
Non, Jackson du bëreeg yow. Xam nga lan la.
Waaw, léegi yow kii moom mooy plaider ñooñu.
Non, Iba.
Mais léegi yow doo dem dugg ci micro ba mu ne leen bëriw ma.
Non, Iba. Non, Iba. Iba.
Waaw.
Xam nga maanaam li ñuy bañ mooy maanaam gas yi li comme li kiy wax maanaam gas yi. Nga ñëw fii def émission ba pare.
Nga am yaakaar.
Te maanaam amul aboutissement. Bëgg nañ maanaam boo fi jógee amateur yi mu leer leen ne tey Onde le Fou ku ko seeti moom ak Kaw Cissé dina.
Wala benn promoteur woote léegi Waaw.
Moo xam ne Onde le Fou tey. Ku ko seeti. Peut-être moom ak benn Gackou dina bëri.
Ay wax ma adversaire kii.
Waaye promoteur yi
Xam nga.
Promoteur yi dama bëgg ngeen dugg.
Ku ko seeti peut-être moom ak benn Dame Sène dina bëri ak moom. Waaye yow ay góor a soog.
Waaw.
Fi mu jógee ci Mama Lamine la jógee. Tey
Bëre woon ak Tyson.
Jackson.
Waaye léegi lan moo wuute lan moo wuute suñu combat ak moom?
Jóge si ñàkk jëriñu. Issa Pouye.
Lan moo wuute?
Parce que du la jël.
Lan moo tax?
Parce que du la jël.
Mais yow foo ko teg?
Mais Jackson du bëre ak yow.
Mais doo ko du la jël, du la jël. Booy wax da ngay argumenté parce que yow niveau bii muy waxee moom ba tey tamit niveau bu wàcce la.
Parce que
Gis nga un meilleur journaliste bu waxee ba pare day argumenté.
Léegi may ma argumenté.
Waaw, léegi may ko, léegi may ko lu tax Jackson?
Bàyyi ma argumenté.
Non, mais bu argumenté wul man damay ñëw.
Léegi bàyyi ma Bàyyi ma argumenté.
Kii.
Waaw,
Yow yaa am posé Waaw, na leer.
Léegi bàyyi ma argumenté. Léegi Jackson dina bëri ak ñi mu bëreel daan leen, daan Issa Pouye, daan ñàkk jëriñu, daan Sox. Ñuy wax instant yi ay combat am yu mag. Mu ñëw bëgg a bëri rek ak Onde le Fou boo xamante ni toog na 5 ans bëriwul. Te ci kese daf la gën a raw ci kese doole. Daf lay gën a ëpp doole.
Moo ëpp doole.
Plan de carrière aussi day xam ne kii du sama plan de carrière, parce que aussi qu'on se dise la vérité. Mënoo jóge ci soq ñëw bëgg a bëri ak Onde le Fou. Ne da nga bëgg plan de carrière, da nga bëgg a nekk roi des arènes, da nga bëgg a yëg ci kaw, da nga bëgg a échelonner, qu'on se dise la vérité. Xam nga man li ma wax mooy li ma bëgg mooy.
Yow ñi ngi fi tudd ñëpp kenn raw ma ci làmb. Ñi ngi fi tudd ñëpp xamuñu leen ci Sénégal fuñ ma xamul. Ñi ngi fi tudd ñëpp kenn gënuma ci palmarès.
Jackson jóge ci Pape Ndoye.
Déggoo li ma la wax. Dama ne la dama ne la man ci ñooñu nga fi tudd ñëpp.
Ñëw si Issa Pouye. Ah.
Ñooñu nga fi tudd ñëpp, gis nga mbëri yi nga fi tudd.
Waaw.
Barki yonenti yàlla Muhammad, koo ci wéetaloon mu bu la waxee ci man nga tam ma dem.
Non, xam nga fii fi may wax dama ne yow.
Dama ne la xam nga lenn mën nañ ma ko gën. Lenn mën nañ ma ko gën.
Waxuñu ne mënoo bëre. Waaw.
Ci lenn.
Waaw.
Comme ñu raw ma ci kase.
Mais ku la raw ci kase raw na ci làmb, mais ku la raw ci kase raw na ci làmb.
Waral raw ci kase boobu.
Waaw.
Li ma at li ma toog Bëréew ma te dama ni la li ma toog bëréew ma, ñoom ku ko ci toogoon bëréew la. Barki Serigne Saliou, ñoom ñooy raw fuur bañ tugaloon sëñ Touba, dañuy fay kamaj.
Waaye léegi Jackson Junior après ak ban mbër?
Ak
Kan moo nekkaat si yoon?
Non, bu ma fi nekkaatee.
Non.
Boo limee tam, boo limee ku jaar, man dinaa leen du la jël.
Léegi ak kan? Gora Sock dégg nañ ko, Jackson Junior.
Man daal, comme yéen a fi ñëw irima.
Waaw.
Ba ma toog ngeen kompaloo ma.
Waaw, non.
Pour seeni adversaire.
Waaw.
Léegi wax leen seeni adversaire.
Kii non seulement kii, xam nga kii de boo ko tegoon rek Wos Jàmbaar dara leen, Wos Jàmbaar ko ëpp doole.
Wës jàmbaar ñaata yoon ñu dox suñ combat? Man yow, man góor ban góor a ma ëpp doole? Modou Lo ñaata bi muy bëre Bombardier, bëriwul ak Bombardier nan la tolloon? Bëriwul ak Eumeu Sène nan la tolloon?
Non, bàyyi.
Xam nga yow, déglu ma rek.
Instant yi daal.
Calme-toi.
Mën nañ la booleeg ñoom ñaa bu ndaw.
Modou Lo bàyyi jàmbur.
Ñoom ñaa bu ndaw.
Sa mbër la.
Man du sama mbër de.
Si sa mbër la.
Faralu ma Modou Lo de.
Sa mbër la.
C'est le meilleur.
Non.
Si sa mbër la.
Man faralu ma Modou Lo.
Mais moi je suis le meilleur.
Non, yow ci ay wax waaw, tu es le meilleur.
Eh, man def ma nga gis.
Non, loo def?
Mais kës man damaa def nga gis.
Non, yow ay yow Ada Fass nga daan fii.
Kase, kase.
Ci démb. Non, ma kase, calme-toi. Ada Fass nga daan.
Eh, limal ko sama palmarès.
Te bi ngay daan Ada Fass xëy na
Limal ko sama palmarès.
Ah, daan na Khalifa Ndoye de.
Limal sama palmarès.
Départ am daan na Khalifa Ndoye. Moom Babacar lañ ko doon woowee.
Kon pour war na ni yow tojoo fenn par Khalifa Ndoye sax kenn xamu ko.
Daan na
Kenn xamu ko.
Yaa ngi sous-estimé sportif de. Ñaata sportif yow kër si xam nga ay nit ñoo xam ne yéen a defandoo.
Daan na Rasta bu Faas.
Yow xam nga ay nit ñoo xam ne.
Daan na Rasta bu Faas.
Waaw.
Ondo.
Daan na Khalifa Ndoye.
Waaw.
Daan na Boy Joola. Daan na Akim.
Waaw.
Daan na ki nga xam ne mooy Ada Fass.
Waaw.
Même gaynde bi ñu fi doon coow sax daan.
Ada Fass daal mooy mbër bi mu xam bu ñu daan.
Mais mooy carte d'identité.
Moo tax fi toll nii mu takk rajo yi tal tal tal. C'est vrai, xam nga tey moo tax man la yow. Boo delloo si sa xel tuuti.
Mais champion la
Non, champion la.
Non, bu nekkuloon champion du daan Ada Fass.
Mais psychologie bi mu yor.
Waaw.
Champion mooy daan Ada Fass. Parce que Ada Fass nekk na xale boo xamante ni tey ci xale yi gisoo ko ko dàq bëri.
Mën a bëre.
Yàlla def na bëri dafa nekk ci moom. Te jamono ba mu koy daan
Mais da leen ëpp leen loo xam ne nag mbër yi daf leen ëpp leen loo xam kii der la.
Non, dafa mën a bëri.
Mais non, xam nga Xam nga Onde xëy na xamul boppam.
Der la, waaw. Waaw, mais der la.
Xamul boppam parce que li tax ma ni kii xamul boppam. Man gis naa koy stade, gis mosuma ko gis mu bëri nag.
Waaw.
Mais man gis naa koy stade, gis naa son comportement stade. Te da ngay ñëw stade gis tamit nit ñi bëgg bëri ak moom. Fi ñu ko fekk mu toog, nit ñi dañ koy ñëw ne ko kaay ñu bëri.
Waaw.
Et sincèrement.
Est-ce que nekkul loolu tax mu yëgal niveau bi sax?
Non, c'est que après, comme je dis rek, man moi je l'aime bien, je l'apprécie beaucoup parce que nit ku correct la.
Non, pourtant.
Vraiment est like stade lu ci ëpp mag moom ñooy dend. Ba may ñëw ñooy ten mu nekk nit ku correct, ku sociable. Sincèrement, day fekk problème sax fu mu am pour te dire que muy calmer nit ñi ci Onde le Fou. Pour wax la ne kii tey am na foo xamante ne àgg na ko ci ba nga xam Mais bëgg mu bëri bi mooy.
Mais yow da ngaa bëgg mu bëre. Mooy.
Képp ku la wax tey kenn ni demal nga bëri ji. Yaa ngi fi nekk di fi kaas ay mbapat, certes. Xam nga mbapat amatul ci koñ yi.
Déedéet.